Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mu ngi leen di sant.
Tur bi?
Monsieur Sy.
Monsieur Sy, monsieur Sy, ñu ngi lay ziar bu baax. Monsieur Sy, ñuy wàccoon tey ci terrain bi nag di waxtaan ak askan bi ci li nga xam ne mooy rentrée des classes yi nga xam ne mi ngi war a am le 2 ak dispositif yi nga xamante ne nguur gi jël na ko pour xale yi delluwaat ci classe yi. Ñu la ci laaj sa xalaat.
Waaw, dispositif yi gis nañ ci école yi commencé nañ jël yenn mesures yi. Suñ ko respecté, incha Allah, élèves yi topp li leen seen prof yi wax. Bu mesures yi motee rek, foog naa ni Yàlla mën nañu dimbali ba ñu reprendre ci jàmm.
Donc ñu gis ne tamit am na élèves yoo xam ne par exemple dañoo asthmatique, ñi dañoo diabétique.
Duñu mën a jàng seegum ñoog professeurs yi ak surveillants yi nga xam ni dañoo am ay maladies chroniques.
Ah, man ne bu ma sañoon ni bàyyi rek ni def année blanche, ndax feebar bi xale yi la gën a yab. Jamono bii mi ngi dal xale yi, te sa doom boo ko bàyyee mu dem jàngi ji, bu feebaree yow doo nga yaa si sonn. Sama genre yi nga xam lu Yàlla xam doy na, yow doo nga yaa si sonn di yóbbu hôpital ak di indi. Su ma sañoon moom, wax dëgg, ni bàyyi année blanche bi rek ba feebar bi dem ak jàmm, ni jox xale yi ni jàngi. Ma ne sama doom man du ma ko bàyyi mu jàngi, wax dëgg fa neex, ndax bu feebaree man doo nga maay sonn.
Waaw, li ñu jël som bi ñu jël ci jàng mi lu am solo la, waaye nag na jël motuwaay bu doy du rek, ndax fi mu ne man mi xaw ma lu ne ci yow, xam ma lu ne ci man, te ñu ngi taxaw di wax. Yàlla rek moo xam. Ñu jël nag Yàlla ak yonent bi doxal suñu diggante ak feebar bi. Waaw, feebar bi Yàlla na ko Yàlla jël ci réew mi. Macky Sall nag na góorgóorlu. Waaw, man yor naa ci ñaari élèves yoo xam ne dañuy def examen. Waaw, kon man ñaanu ma Yàlla, man luy arrêté njàng moom ci réew, ñaanu ma ko Yàlla suñu borom, loolu ñaan Yàlla mu jóge fekk jàmm ak salaam.
Voilà, loolu dinaa ci sawar a tontu trop. Comme que corona bi dafa lëmbe àddina bi, te état bi moo bëgg a ubbiwaat école yi, parce que foog naa état tim bu demee bay ubbi école dina jël mesures yi ci war yëpp yëpp yëpp. Bu fekkee mun na ko jël, nañ ubbi classe yi. Bu fekkee nag munu ko jël, bon, ñu de bañ a sacrifier élèves yi, parce que feebar bi toll na ci état bi nga xam ne virus dafa nekk loo xam ne kenn du ko gis. Nee nañ ñu set, nañ utiliser ay yu kenn xamul ci yooyu noonu ñuy def, ay gel hydroalcoolique bi, savon, loolu yëpp tim. Te élèves yi bu ñu leen ko joxul, joxuñ ko maître yi, loolu beneen affaire la moom. Vraiment loolu moom état bi daal na xam ne moom mooy responsable ci lépp lu munti am.
Parce que gis nañ ne li nga xam ne mooy cas communautaire yi mi ngi bëri, ñu bëgg a tijji école yi, loolu tam nekk loo xamante ne lu doy waar.
Waaw, loolu moom cas communautaire ak cas importé yëpp cas la rek. Xam nga foofu tim dañoo jël ñaar ñu boole ko te benn la. Comme que dafay contaminé tim, mooy li ñuy wax rek, état bi bu fekkee farlu na ci léppam, bu ko defee feebar bi mun na fi jóge. Bu ko defu tim feebar bi day rester rek.
Est-ce que gisoo ni tamit askan bi am nañ ci part de responsabilité?
Waaw, askan wi part de responsabilité bi mu ci am mooy état moom moo yor moyen, parce que état moom lañ jël suñ yëpp jox leen ko, ñoom it ñu war a jëlaat lépp delloosi ko ci askan wi. Askan wi amul moyen boo xam ne day jël boppam rek jëmbat ko, non non, parce que kaay jàngi, ñoom jàngi rek lañ mun a def. Mais li nga xam ne nag état moo ko war a jël, na ko jël daf ci li war lépp, ñu jébbal leen ko.
Jaajëf.